Ousmane Sonko mel na ni ki nga xamante ni moom moo nekk le leader du PASTEF, bàyyi nañ ko, moo ngi nii di retourner. Comme ni ngeen di gisee, oto baa ngi noonu, waa BIP, brigade polyvalente d'intervention. Alors Bamba, topp ma, Bamba, topp ma, ñu dem. Bamba, topp ma. Ousmane Sonko ngi noonu. Yéen a ngi gis dispositif bi. Ousmane Sonko moo ngi noonu, dellu si na këram. Yéen a ngi gis dispositif bi nga xamante ni moom moo gunge le leader du PASTEF, waa gendarmerie, waa brigade polyvalente d'intervention.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax ak di like vidéo yi. Sama gars yi, vidéo bi dama gis ñu bari di ma ko envoyé depuis démb ba léegi, di ma laaj lu nu mu demee noonu, wala ndax dañoo bàyyi sawaay te yëguñu ko wala. Gars yi, lii ay manipulation la, lii vidéo bu yàgg la. Dama ne woon nag dinaa ko leeral benn yoon, parce que ñi ma koy envoyé bari nañ, liñ ma koy laaj depuis démb ba tey bari na. Ma bëggoon koo leeral ngeen xamee ko noonu. Lii vidéo bu yàgg la. Gars yi ñooy dem di jëliwaat ay vidéo, di ñëw di koy dugal pour manipulation. Ja genre vidéo yi moom waroo leen si sax tardé wu, parce que buñ ne laa sawaay bàyyi nañ ko, bu yow boo duggee ci réseaux sociaux yi taj rek, yow loolu moom bu amoon moom, soo jëlee sa téléphone nga dugg si réseaux sociaux yi, di nga si xam dara, parce que bu boobaa moom mooy nekk actualité bi ngay gën a gis fépp. Kon nag loolu amul. Bon, la fait que nga dem ba inquiété wu am na wala amul rek, war ngaa xam ne loolu amul. Genre vidéo yi moom, bàyyi ku leen ko envoyé, croire leen ko quoi, parce que lii da leen di divertir rek. Loolu rek leen si jublu, mooy jël vidéo bi dugalaat ko. Gis naa ñi koy sax statut pour rek jéemoon wane ne xaw ma lan lañ si jublu sax, man comprendre ma. Mais en tout cas lu ma leen mën a xamal mooy lii amul, vidéo bu yàgg la.
Sama génn si Pastef, da ngay nekk si biir parti yi, nga nekk si biir parti, toog fa, nga doon jigéen. Man, je suis ambitieuse, je veux vraiment travailler pour ma patrie, je veux vraiment participer pour le développement de mon pays. Si boo ñëwee, yow nga am rêve, nga bëgg dara, mais si façon parti yi nu ñu koy def, dans l'ensemble parti yëpp dañ lay brimer, dañ lay doo mën a dem en tant que jigéen. Te ñun jigéen ñi fii Voilà.
Tout le temps da ngay topp si ginnaaw.
À un moment donné, j'ai dit stop. J'ai envie vraiment, je viens de fêter mes 40 ans, j'ai envie vraiment ce tournant, cette phase qui est très importante pour nous, 2024 2029, ñu ne phase bi bu ñu ko raté, parce que y a eu le coronavirus qui a été un vrai déclic pour moi. Coronavirus bi, parce que coronavirus bi dafa montrer ne ñun, nous sommes des nations, surtout en Afrique, très faibles, précaires. Bu ñu toogee phase bi, leneen lu fi xaw xewaat ci àdduna bi, parce que c'était une première dans l'univers, ñu tëj yëpp, dara demul. Léegi nag ma jóg, man j'ai assumé mes responsabilités. L'élection présidentielle, c'est une phase nga wax ak tournante boo xam ne il faut nga wax ak Sénégalais lu leer. Ñun nag lu tax a jóg yëkkati suñu projet de société, parce que ñëwuma jaay Sénégalais ne damay defar Sénégal yëpp. Lenn rek moo ma soxal man Bintu, mooy l'homo sénégalensis, mooy nit ki.
D'accord.
Kii moom nee na dafa bokkoon Pastef, dafa bàyyi parce que Pastef xaw ma da ngay am say idée et cetera, xaw ma nu mu ko lijjantee noonu ba génn si. Mais yéen, kii kan moo ko xam Pastef? Ku ko xam wax ma ko. Yéen waa Pastef, yéen ñi nga xam ne Pastef ngeen bokk, ndax kii da ngeen ko mas a xam parti Pastef? Xam nga man bokkuma Pastef, xaw ma ku fa bokk wala ku fa bokkul, mais kii moom man musuma ko gis muy dem si ay plateau di défendre Pastef wala muy défendre projet bi. Man nag mënuma comprendre nga bokk si parti, musoo dem ci benn plateau, nga jóge si parti bi dem si plateau di wax ni dangaa jóge si parti bi. Xaw ma danga si ab bokkoon, xaw ma da ngay yàq der. Leer na ma ne ci waa kër Ibou Ndafa yi nga bokk, ñëw fii naan dangaa bokkoon Pastef danga faa jóge. Yow, est-ce que waa Pastef bu yëg nañ ne bokkoon nga fa sax ba fay jóge? Man xaw ma man kii xoromu na ma wax muy taxaw di jéem a diaboliser, di yàq der quoi, naan bokkoon naa Pastef, waaye Pastef ay say idée. Pastef moom, même ku fa bokkul, xam ngeen ne amuñu kenn ku fay nekk ñu lay xañ say droit, parce que loolu la ñuy bañ, dañuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama yi. Kon yaakaaruma ne nit dina fa nekk di am sa idée ñu di la ko bañal wala ñu la ci minimiser. Li ngay wax nii nag war nañ ko xolaat. Man waa Pastef bëgg naa, bu dee am na ñu bokk Pastef ñu nekk fii di ma seetaan, ngeen wax ma kii ndax Pastef la bokk, ndax daan na dem ci plateau yi. Man maa ngi ko soo gis. Xëy na nag jour bi mu bàyyee lañ koy doog a invité, mais bi muy bokk Pastef kenn invité wu ko woon, parce que maa ngi doog gis kii muy tàngal meew ni naan dafa bokkoon Pastef.
Leer na ma ne bokkul Pastef.
Dictature la ñu bëgg a imposer nit ñi ba kenn dootul ñeme wax.
Ça dépasse de la dictature. Napp na ñëpp dans ce pays là. Man nañ ma ñëw jël si tey. Pourquoi ñuy noppi? Ñun ñu noppi wuñu si Senghor, noppi wuñu si Abdou Diouf, noppi wuñu si Abdoulaye Wade. Macky bëgg ñu noppiloo. Pourquoi? Est-ce que dëkk bi da ko donn? Il faut que les gens arrêtent.
Dafa am ñoo xam ne dañuy gis dëng bu ne fang, seen intérêt taxaw wala ragal wala ñu fatt seen bët ci dëgg boobu ba pare bëgg a wax safaan wi.
Yàlla ne su dara desulee lu dul génne dëgg pour wax ko ngir man.
Yàlla nee na su dara desul nag lu mooy analyser dëgg ba mu taxaw nii nga war koo wax ngir sama jëmu.
Su boobaa.
Bu boobaa daal.
Kunu qawwaamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw alwalidayni wal aqrabin.
Observez strictement la justice et soyez des témoins véridiques, comme Allah l'ordonne, fût-ce contre vous-même, contre vos pères et mères ou proches parents.
Eh yow Abdoul Aziz.
Nee na Yàllaay wax ni eh Abdoul Aziz.
Ah, Alaaji Maalik la jur tax doo wax sama dëgg gi.
Ah, Alaaji Maalik la jur tax sama dëgg gi doo ko rattax nit ñi.
Waaye su dee yetit fenk ko ci bopp.
Waaye bu dee yetit nag moom teg ko ko rek.
Dëgg noonu lay dox.
Dëgg noonu lay doxe.
Bu fekkee dëgg jot na, ñu ne yonent ne as-saakitu anil xaqi cheytaanun axras. Ku xam dëgg wax ko jot nga noppi ne pat mel ni xamoo li xew, da nga mel ni seytaane bu lu.
Laa talbisul xaq, bu leen jaxase dëgg bil baatili ci caaxaan, bu leen fekk dëgg ngeen jaxase ci caaxaan, wa taktumul xaq, nëbb dëgg ga feeñal caaxaan, wa antum taalamuuna, te yéen a ko tey.
Et ne mêlez pas le faux à la vérité, ne cachez pas sciemment la vérité.
Ki nga xam ne day gis dëgg mu ne fang, mu xam ne lii dëgg la, mu dëgg ci tànkam, fatt ay bëtam ne duma ko xool, kooku nan lañ koy tuddee?
Xam ngeen ne li Macky Sall di def du dëgg guddi, du dëgg bëccëg. Nañ ko ko wax ca kaw. Billaahi, suñ ko ko waxul dañ ko rëccu.
Sooy wax ñu ne la waxal ndànk parce que fan yi lan.
Am na bés ku ne ma man de jommi naa tey, mu ne mbooloo ñoo xam ne sikkuma ci musuma sikk ne ñëpp ku ci nekk wàlliyu nga. Maa gis ñu fenal nit ñëpp fekkee ko xam ne du dëgg te kenn weddiwu ko.
Loolu nag moo fi jeex.
Li am nag ñun dañ koy dellu ci Yàlla, te Yàlla mooy leeral ay mbiram ba mu leer nañ. Lépp dama ko jàppee nattu. Ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii. Moo tax Yàlla bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu, gëm nañu, te duma leen nattu, duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. Noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu, nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. Nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi, Yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. Waaye nattu yooyu la ci Yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci 3 at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund. Waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu borom. Dañoo am gëm-gëm te Yàlla daf ñoo sant muñ. Ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. Moo tax ma woo Sénégal yépp ñu jóg takku. Tey la suñu marche vers le palais commencé. Tey la suñu wala suñu phase terminale u marche vers le palais commencé. Incha rabbi nañu gën a dëgër, gën a takk suñu ndigg. Ak sénégalais bu mu doon, même boo nekkul membre Pastef, waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu. Ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal, mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko dina jafe trop mu am leneen lu ko të, ndax loolu la Yàlla dogal. Ànd na ak Ousmane Sonko, ànduma ak moom, amul solo. Mais ku seetaan lu dul dëgg ba mu raw, buñ ci paree ci fi gën a dëgër, buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara.
Maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom.
Nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn, dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord maak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis. Di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.